Am na yoo nga xam ne dafa chaque fois dañ koy wax, Sénégal jàngam dafa diis. Donc bi Covid bi ñëwee, ñu gis ministère de l'Éducation def ay programme d'allègement du programme, ba pare aussi ñu jël def le numérique, mettre ko au cœur, muy wane ne rek digital ak numérique dafa am solo ci réew. Donc gis nañ ay université virtuelle du Sénégal. Léegi mën nga nekk di jàng ci xarala yu bees yi, en même temps ngay dem di def entrepreneuriat. Donc dañ ciy gën a pousse nguur gi, parce que tey agriculture dafa soxla innovation. Donc ministère bi dafa am taxawaay bu mu war a taxaw, aar ndaw yi, jàngal leen, teg leen ci yoon bu nga xam ne tey master yi ñuy def ci université yi, doctorat de thèse yi ñuy def ci université yi, waratul rek di nelaw ci tiroir bi. Sénégal daf ko war a soxla. Xam nga, tey bu ñu soxlawee ay expertise, bu ñu waree defar programme, dañuy dem ci cabinet internationaux yi. Donc baax na tey suñu master yi ñuy def, suñu doctorat yi ñuy def, étudiants en licence yi, ñu mën leen di associer ci programme yooyu, pour que bu ñu waree soxla rek ñu xool naka la ñuy, parce que am na tey ay France boo demee, am na lu ñu naan CRS, ay Corée, ay Japon, di ñu miser ci innovation pour soutenir leur développement. Donc bu ñu soxlawee indicateurs yooyu, baax na bu ministère bi ñëwee ñu saluer accalmie bi nga am, bi ñu am en matière de bourse, parce que étudiants yi wàññi nañ. Donc ñuy wax rek nañ gën a yokk université yi nga xam ne ñi ngi koy nekk di tabax, lu ci mel ni université Ibrahima Niass bu Kaolack, lu ci mel ni université Amadou Makhtar Mbow mu pare, parce que dañuy gis ne Sénégal population bi day yokk, te population ndaw ñi dañ ciy gën a takku. Donc comme man maa gën a ndaw ci député yi, moo tax ñu continuer plaidoyer boobu. Université yi nga xam ne ñi ngi koy nekk di tabax, nañ ko àggali. Beneen bi mooy une gis nañ ne am na ay ci biir amphi yi créé nañ, daawoon nañ créé ay bâche yooyu pour étudiants yi mën a def, mën a jàng, mais gis nañ ne tabax nañ ko. Donc muy wane ne rek il faut que nguur gi di mën di déglu revendication yi nga xam ne député yi ñi ngi koy def, étudiants yi ñi ngi koy, réew mi nga xam ne ñi la ñiy décider ñoo la gën a mën a ëpp déglu, ñooñu ñoo la gën a mën a def résultat. Donc xëy na enseignement supérieur, ku nekk boo ñëwee da ngay teg benn jéego, mais ñun jéego bi ñu bëgg en tout cas en tant que ndaw mooy ñu am ay formation yoo xam ne ndaw ñi bu ñu génnee dinañ employable sur le marché du travail. Dootuñ rek dëkk naam, réew soxla na médecin, soxla na ingénieur sox, mais nañu xoolaat yeneen ku jumtukaay yoo xam ne day tax ñu gën a am emploi, mu jëm ci agriculture, mu jëm ci innovation, mu jëm ci numérique. Suñ ko ñoŋalee rek, incha Allah, souvenir yi ñu naan migration irrégulière ak ñàkk problème yi ndaw yi di jonkonteel, dinañ ko saafara.